Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñoo am mbégte ànd ak yéen ci xibaaru marax yi. Gannaaw buñ leen nuyoo, ziar leen, gërëm leen ci seen ànd ak kóolute ci Télévision Futurs Médias. Ca Bakel, dexu dex bi nangu seen kër yi, jamono ji ñi ngi tëmb. Lan moo ko waral nag? Am na ku xam-xamam màcc ci wàllu woowu di liggéeyee ca OMVS, Organisation de mise en valeur du fleuve Sénégal, indi ci leeral. Alassane Diop, reportage ci leeral.
Ay bés a ngi nii askan wi dëkkee ci département bu Bakel mënuñoo tàkkaliko ak ndox mi. Bile nekkin nag, saa yu ñu xëyee day gën a doy waar. Waa Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal ñoo ngi xamal lu waral boobu mbënd.
Ren nawet bi dafa xaw a, dañoo dem bi ci digg nawet bi wala ba ci fin nawet bi, taw yu bari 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 wàcc ci fi ñuy wax haut bassin, maanaam nga boo tàmbalee ci Bakel jëm ay Mali, dem ba Guinée Conakry. Donc taw yooyu nag dafa fekkoon ni dex yi daanaka amoon nañ ndox. Léegi nag bi taw bu bari boobu ñëw fekkaat fi ndox moom nag, loolu nag moo indi li ñuy wax ay débordement.
Chiffre yi ni mel jafe na lu ñu koy gis. Mbënd mi am ci at bii nag weesu na ñetti yoon alerte bi ñu def ci gox boobule.
Heureusement que barrage Manantali mi ngi fi, ndax moom moo permettre, wax dëgg Yàlla, ndox mi di ñëw mu wàññeeku, ndax bu dul woon barrage bi, actuellement dégâts yi mënoon naa gën a garaaw lool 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 lool, parce que fi mu toll nii téye na lu toll ni 11 milliards de mètres cubes. Fi mu toll ci barrage bi téye na ko foofu. Donc yeneen kii yi nag, yeneen dex yi, maanaam dex bi ñuy wax Bakoy ak Falémé, yooyu amagul nag ouvrage.
Waa organisation bi sax yàgg na di dankaafu ci situation bii, waaye ñoo ngi wëy di ñaax askan ya fa yeewoo.
OMVS def ci pour alerter ci wàllu inondation yi mooy dañoo defaroon benn, dañoo tënk benn document bu ñuy wax système d'alerte précoce. Ci système d'alerte précoce bi nag, daf noo wax ni bu nawet bi jubsee, da ngeen di teel a wax ne population yi, autorités locales yi, nan la nawet bi nar a mel ci wàllu écoulement. Ñu xool nan la ñuy mën a def tamit ba mën a teel a jël seen matuwaay bu cas yi nii bu amee.
Ak taw bi ñu njott ci waxtu wi di ñëw, bu ñu moytuwul mbir yi dina gën a doy waar.
Mbir yi gën a doy waar ca Ballu, commune bu bokk ca département bu Bakel. Ay junni junni doomi aadama ñoo fay yeewoo. Jamono ji kenn mënu faa àgg ni ki ca Yaafera. Foofu askan wa dañoo mujj dem ca àll ba, bàyyi seen kër yi fa la ñu dëkki, ndax boo demee gox yu mel ni Koungani, Golmi, Arundu, foofu yëpp ndox mi daf ko nangu. Te it ci waxtu yi ñu dëgmal, ci xët wu tukkee ci kilifteef ñi yor barrage Manantali, dina amaat lâcher d'eau. Kon yaakaar nañ ni mbir mi dafay gën a indi jafe-jafe. Dañuy dem ba ca gox boobu, ca diwaan ba, fekki fa Ibrahima Kamara, sunu naataangoo la ci leeral.
Fi ñu toll nii newuñu ci digg dex bi, waaye ci biir ab dëkk la ñu nekk, ci diggante kër ak kër, ci diggante gox ak gox mbaa ci diggante ay dëkk. Faaw rek nga jël gaal ngir mën a àgg fa nga jëm. Dëkk yi di Koungani, Golmi, Arundu, Yafera, Baalu ak yi ni mel yëpp a ngi ci biir ndox. Fi mu toll nii amul dara lu la fa mën a yóbbu lu dul ab gaal. Ba tax na nekk ña fa dëkk ci njaqare la ñu nekk ak jaaxle. Ña nga xam ni ñoo gën a jaaxle it mooy dëkk yi di Koungani, Golmi ak Arundu, waaye itam ak Yafera, nga xam ni ñu bëri ci ñoom toxu nañu seen biir kër dem dëkk ca àll ba, ci ay montagne, ñu sampal leen fa ay tente comme ni ngeen koy gisee ngir ñu mën faa dëkkandi. Waaye seen jaaxle itam mooy ni ndeem ci nawet lañ nekk, ba leen taw bi fekkee foofu itam ca àll ba, dana leen gën a jaaxal. Ñi nga xam ne am nañu ay jur, ñu ngi jëm a rawale seen i jur na mu gën a nañ ko mënee def. Ñi nga xam ne ñooy bay itam naka noonu, amul dara loo xam ne mën nañ ko fi jëlee lu jëm ci nga xam ne njariñ la ñu jëm ci seen i meññeef yi nga xam ne bay nañ ko ci nawet bi ci ren. Ba tax na ña fa dëkk ak ñene bitim réew ñu ngi jéem a fexe ba ñene foofu ñu leen mën a andil ay lu ñu dundee, ay lu mel ni ndox, ceeb ak saabu ak li ni mel, ngir ñu mën a am sax lu ñu dundee laataa ñu xam fa ñu jëm. Ci commune Baalu yëpp nag amul courant, amul ndox bu ñu mën a naan, amul téléphone, réseau téléphone, amul réseau internet, lépp a dakk jamono yi ñuy wax ak yéen. Ba tax na ña fa dëkk ci njaqare, tiitaange ak jaaxle bu méttee métti la ñu nekk.
Am barki Démo Ndiaye, benn gone bu am 4 at bu laboon, waaye Yàlla def ñu daal di koy sëwe. Jamono yi ñuy wax ni mu ngi ci kër docteur ngir ñu koy faj. Am waajoo xam ni itam génn na àddina ci dëkk bi di Baalu. Ba mu génnee àddina tam mënuñ fexe ba rob ko te it, ndax te it bërëb bi nga xam ni mooy armeel yi dafa fees dell dell ak ndox, te it courant amul, morgue yi amuñu courant bu alimenté morgue yi, ba tax na néew boobu mu ngi ci loxo yoo xam ni xamuñu naka lañ koy def ba fi mu toll nii ñu nekk ci njaaxle, jaaxle, njaqare ak tiitaange. Waa diaspora bi daal di dajale xaalis ci saasiya ngir wàllu seen mbokk yene fii, ñu andi leen lépp lu jëm ci wàllu dund ak yi ni mel ak ay groupe électrogène ngir sax ñu mën a am as tuut lu ñu mën a jàpp laataa ñu xam fu wànnent di mu njëkki gëtëm. Ñu am tiitaange itam ndax ñi nekk ci àll ba ñoom itam li leen gën a jaaxal mooy baleen fa taw bi fekkee ndem Croix-Rouge sampal na leen fa ay tànt, fan lañ jëm ak taw bi ndem ci nawet la ñu nekk. Ñuy séntu mbir mi di xam fu wànnent di mu njëkki gëtam, di xaar itam nguur gi def la nga xam ni mooy le minimum, ndaxte ba léegi séntu wuñu nguur gi. Ndeem ministre de l'Intérieur ñëw na fi barki démb, waaye amul dara lu mu teg ci loxo ñi nga xam ni ñooy population commune bu Baalu, nga xam ni fi mu toll ni amul courant, amul ndox, amul réseau téléphonique, amul connexion internet, amul dara. Nit ñi itam nekk ci jaaxle, njaqare ak tiitaange. Lu dul gaal dara mënul àgg ca dëkk yooye. Te itam ñi nga xam ne mooy direction Manantali yi nga xam ni moo waral lii di crue bi, mooy mbënn mi ngeen gis, génne na communiqué itam ne fi mu toll nii dañuy tijjuwaat barrage bi tey ji ngir ndox mi gën a dugaat ci dex bi. Te bu ko defee ndox mi dina gën a dugaat ci biir dëkk yooyu, te ñooñu dinañu gën a nekk ci njàqare.
Ibrahima Kamara, ñu koy gërëm di ko sant, sunu naataango moom it cosaanoo foofu, ñu koy massawu massawu ñëpp ñiy xëyee foofu di fa yeewoo. Ñu àddu jëmale ba léegi ci dundinu askan wi ak liggéeykat poste yi amal toogaanu ñaxtu seen bërëbu liggéeykaay. La ko waral ay weer yuñ leen ameel seeni payoor, fayu ñu leen ko. Secrétaire général syndicat bi di ñaawlu it taxawaayu ministre bi, ndax ba léegi nanguwul toog ak ñoom waxtaan. Ibrahima Sarr lay wuyoo, secrétaire général SNTPT. Laaj ak tontu dox na digganteem ak Modou Fall, ñu teewlu.
Parfois ñu lay agressé verbalement, di la agressé physiquement, parce que la nga warloo woon ak ñoom mënuloo ko def te nekkoo ci nullement responsable. Loolu dafa piétiner suñu dignité. Am na ñenn ñoo xam ne sax dafa atteindre seen fierté d'appartenance à la poste, waaye léegi dafa law ba jëm xam nga joxoñ sensibilité suñuy doom, parce que ku nekk xam na ne xale dafa vulnérable. Bu toogee ay moromam di dem école avec fierté, les sacs en bandoulière, moom ñu scotché ko, ñu scotché ko ci kër ga parce que papaam amul salaire, mënalu ko fay yal inscription am, mënalu ko jëndal fourniture. Loolu dafa doy waar. Loolu nag dafa war a dëkk. Te au-delà des salaires, situation bi kër gi di dund tey jii nii, ñun jàpp nañ ni war nañ ci mën a jógee s'il y a une volonté politique certaine. Mu mel ni nag ki nga xam ne tey moo ñu jiite, bu wax jotee dina wax, user de sémantique, user xam nga de concept, mais la muy wax méngoowul ak loo xam ne dañ ko dëxëñ tënk ko par tous les acteurs.
Ñu des ba léegi ci dundu ni askan wi. Ca Ngéeñeen Pël la ñuy dem, nekk ca commune bu Ngéeñeen, ci Mbuur la bokk. Dañoo tumuranke. Boo leen laajee lan, ñu ne lépp. Nettali ca làmmiñu boroom gannaaw ba ñu ngàlloo seeni brassard rouge di ñaxtu. Reportage Ndeye Mati Dieng, Mamadou Gueye.
Diomaye fata dimle a in, Diomaye fata dimle in o fog ino.
Askanu Ngéeñeen Pël ñoom ñooy woote wàllu. Seen tund bile amul ndox, waaye itam amul courant.
Président, ñu ngi koy ñaan ñu jàppale si courant bi, parce que fii nii mënoo fii ñëw def fi ñetti poto lampe solaire. Loolu noonu bëgguñ ko, soxlawuñ ko tamit. Li ñu soxla mooy courant, ndax suñu ay mën a liggéey, suñu papa yi mën a liggéey.
Ndox yi aussi, robinet yi comme installé nañ ko fi depuis des décennies, mais moom la ñuy wax, ça ne fonctionne pas.
Yoon yi nga xamante ne moo leen di lëkkale ak yeneen dëkk yi dafa yàqu yaxeet. Ci nawet bi ndoxum taw mi daf ko sax dagg.
Suñu yoon boo xam ne mënatuñ si jaar, oto yi mënatuñ fiy jaar. Lépp loo xam ne loolu lañ bëgg a def, mënatuñ ko def ndaxte yoon bi baaxul. Suñu yaay bu ñu bëggee dem Ngéeñeen, mu ñu ñoo dem Ngéeñeen.
Suñu yaay bu ñu bëggee dem Mbuur, mu ñëw dem Mbuur, kenn mënu fi dem Mbuur ak oto saret sax mënatul nekk. Léegi ñu ñaan président mi ñëw jàppale si lii nii, parce que sonn nañ trop.
Barka démb rek laa yóbbu kuy wasin Ngeeñen, mu am ñaari doom, waaye mën naa xaw naa am toroxaat ne ci yoon bi. Sa bu ñëw dëkk ci fii, loolu la ñu gën a soxla. La ndax kaas baa ngi nii, am na néeg waaye amul sage-femme. Nañu dimbale ngir Yàlla.
Ñàkkum courant bi le nag dafa tax ba sàccum jur gi dafa leen gën a sonal.
Instant yi jaaxle nañ trop fii ci Nguéniène Peul, ndax mën nañu wax ne vendredi passé sàcc nañ lu mat 18 nag, sàcc ko fële en Vélingara. Soo fi toppoon sàcc tey mën na koo gis du ko waral, parce que ñax yi mën na koo gis, amul courant.
File ci Nguéniène Peul, benn école bi fi nekk am juróom benni classe, ndoxum taw mi dafa dugg ba fees.
Nga xamante ne école primaire bi nga gis nii tout à l'heure mooy ndox yi ci biir. Développement suñ koy wax, dañ koy wax ne jéem ko équilibré, maanaam jéem ko yemale, mais ñun waa Nguéniène Peul sentir ñu benn yoon li nga xamante ne.
Nguéniène Peul bëgg itam ñu daal di leen di defalal ay pàkk yoo xamante ne dinañ fa mën a bayee, moo gën ñu ne ñuy jël seen suuf di ko jox ñeneen ñoo xamante ne dañ fi ñëw wàll yaan dongo.
Tey ji yamook journée mondiale bi ñu jagleel ñam, ba tax ci école yi waa CICODEV sàkku nañ ñu def cantine scolaire gën koo yaatal, ndax gis nañ ni néew na lool cër bi ñu leen cëral ci école yi. Amadou Kanouté moom mooy directeur exécutif bi, ñu teewlu ay kàddoom, laaj ak tontu digganteem ak Fat Bintou Konté, Mohamed Dieng.
100 l'école yoo jël biir Sénégal, 24 dong ñoo ci am ay cantine scolaire. Loolu tuuti na. Bu ñu xoolee itam daal di ne waaw, ñaata lu gouvernement wu Sénégal di jël di ko dugal pour que suñuy doom mën a am lu sell lu ñu lekk bu ñu demee l'école? Ñu gis ne ci 1000 milliards bi nga xam ne mooy budget wu éducation nationale, 0,11 % la ñuy affecté loo xam ne mooy jëm ci wàllu lekku xale yi. Loolu motul sax 15. Looloo tax ñu ne nañ leen gën a ñaax, profito ci thème bi nga xam ne ONU moo ko jàpp ren pour l'alimentation nationale, pour l'alimentation, ñu daal di fàttali loolu. Donte il faut nag ñu daal di rafetlu li nga xam ne fi mu ne seetlu nañ ko ci ministère de l'Éducation nationale, mooy ne ministre bu bees bi wane ne cawarte gu rëy ci lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu li xale yi lekk lekkool. Kooku nañ ko rafetlu. Bañ defee seen conseil interministériel, ñoom ñoo toog daal di ne fi mu ne l'école Sénégal yi am na ci 14 000 écoles yoo xam ni amul cantine scolaire. Ñu ne il faut ñu jóg jublu ci loolu.
Ñu des ba léegi ci ñam yooyu. Gis nañ ni lekk mbedd léegi noonu lañ koy woowee, gargote yi, loo xam ni Sénégal dafay xew. Ana la ko waral? Lan moo ci dugal ñi nga xam ni foofu la ñuy faral di dem? Naka tamit la ko ñiy jaay, ñenn ñi di ko woowee pension léeg-léeg? Habib Faye ànd na ceeg ñun ci reportage ci leeral.
Néew na nga dox ci mbeddu banlieue bi te doo gis gargote, mbaar ya ñuy jaayee lekk. Moom mi añ la taamu di jaay, ku ci yàgg la ndax ndono la ca moom. 22 at Awa Fay mi ma nga cay yëngu di jaay añ.
Magam Diallo, sama yaay ma fi nekkoon. Adja Safietou Mbaye danoo la. Nous sommes des femmes leaders, femmes yi gëm seen bopp nag, nangoo liggéey.
Ca wetam boo doxee tuuti, Fatmata moo fa nekk. Moom 10 at la def fii. Tey lu mu togg?
Tey ceeb bu weex ak suppu kànja. Bu dee dama daa moom, nawet bi day teel a jeex, mais ça dépend ci temps bi daal. Mais ceeb moom c'est obligatoire, chaque jour loo mën ci togg da nga ko ciy boole.
Du liggéey bu yomb ci ñoom jigéen ñi.
Mais nag liggéey bi ñun gaynde lañ ci. On est des lions, on est des lions. Indi wecc ma 5000.
Ah, métti na kay, ndax da ngay teel a yeewu, guddee wàcc. Soo paree grand jaay ba pare, yaa ngi ci grand ménage bi. Waaw, parce que marché moo métti. Boo xoolee li ngay dépense, au moins bu dee restaurant la dina xaw a tane, boo togg lu baax nag.
Ñoom ñi gis ne sax jamono ji ngir nit toog këram ndékki, añ baa reer day jafe lool. Ñoom ñëpp dañuy riir dem ci gargote yi ngir mën fa xewloo.
Non, léegi loolu kenn defatu ko. Loolu temps da ngay ñëw dugg ci resto, jënd ceeb bu neex, añ ba suur, dem liggéeyi. Time is money lañu wax.
Moom gannaaw ba mu génnee ca restaurant bi, la mu ca wax lii la.
Instant bi nit ñi toggatuñ, tegatuñ cin, il préfère dem restaurant. Même ndekkeeg lépp amatul léegi, cin ci boppam cin lan gedd, parce que léegi nit ñi li préfère li gën a yomb, jënd 2000 francs ou 2500 ay ba boolu añ, ngeen teg ko bokk ko, li si des ngeen naan ndox.
Wute nag lool Ismaïla mi yor boolam ngir dem ca barabu liggéeyukaayam mën a xéewlu.
Pratiquement fi la ñuy ndekkee, fi la ñuy añee. Donc gàlle yi parfois boo demee, parfois reer kese ngay def. Te mën nga dem aussi, bon, même ni ngay añ fii, da ngay dem da ngay suur ba doo kii quoi, doo lekkaat dara.
Chauffeur si moom taamu nañ lool di dugg ci biir gargot yi ndax seeni jot moo leen mayul ñu dem seeni kër ci seen weti soxna.
Aw ma temps dem sama kër, waaye fii dafa mel ni maa ngi sama kër, parce que li ma bëgg rek lañ ma defal. Damay añ ba suur, naan ndox bu set, jël musóor yi, jël kër daal ba pare, ma génn fay naan ataaya, dem sama kër. Man fu ma xëyee heure añ mënu maa fekk sama kër, parce que damay daw ba ay midi, une heure, sama deuxième chauffeur doog a ñëw, ma doog a mën a wàcc. Xam nga ne heure boobu pour nga mën a jox naaj bu tàng bi dem sa kër day daal di métti.
Bu dul dimanche rek de mu du fii yëpp laa koy defee. Fii añ ba ndékki daal ci laa koy defee.
Fatmata mi digganteem ak client yi léeg-léeg mu ñagas, waaye yàgg-yàgg fii la ñuy dikk ci moom. Am na pexe bi.
Maa client yi moom guerre la, jarul laajte sax, guerre la moom. Waaw, torop sax ñu naqaree ba keroog ba nga demee seen bande ci gën a mën a am la naqari. Mais waaw, mais parce que da ngay muñ rek nag, da ngay dem ba sa xol daf ciy toj, parce que façon bu ne ngay gis, muy chauffeur, muy apprenti, muy coxeur, ñëpp da ngay jaboote daal. Yaa ji seex ngay doon. Am naa ci turandoo, am naa ci njëkke, macha Allah.
Ñoom ñi di jaay fii ne lii ñoo ngi ci am bénéfice bu takku.
Maanaam service la, maa ngi ciy gis sama bopp. Ku la ne am na pertement waxul dëgg. Ku yor ñetti jànq di leen fay, yor sa kër di ko ci fay, yor say doom ñuy fay école, di ci faj say soxla, sant Yàlla.
Waaye laata koppar gi di dugg, la ci ëpp solo moo di set gi.
Vraiment restaurant bi dafa set. Te xam nga ne kuy lekk pour fi set mooy ngay xool fi ngay lekk.
Ak di jaay lu set, sell, neex, loolu moom suñu borom moo ko def.
Liggéey bi nag, saa yu ñu wàccee dinañ jublu ci seen soxlay njaboot.
Su ma jógee fii damay dem sama kër, gérer sama kër. Mën naa ko, mos naa ko.
Moo tax dimanche bi du ma liggéey, pour nga xamante ne au moins say famille di nga nekk ak ñoom bu dee benn fan sax, mais di nga teel a wàcc parce que 18 heures au plus tard du la fekk.
Bëccëg bi ñu jagleel ko wàllum dund gi niki tey bari na lool ci askan wi ñoo xamante nit riir dem ca gargot yi ndekkee fa mbaa ñu añee fa, léeg-léeg sax foofee la ñuy reeree. Lu ko waral bokk na ci jot ngir dem seen kër yi, seen wetu njaboot yi lañ dul mën a am. Ñeneen ñi ne lii da di gën a yomb ngir seeni liggéey gën a gaaw.
Habib Faye, ñu dem ba Thiès, ña fare ca université bu Thiès, ca waa kër docteur ñi ko fay jàng ak di ko fa jàngale, ñi ngi gëstu ci wàllu sibiru te bëgg nañ fii ci Sénégal fileeg 2030, maanaam fileeg 6 at, sibiru, feebaru sibiru dootu fi am. Ba tax am na sax ay garab yoo xam ni ñi ngi koy testé jamono ji ca Bakel te am nañ ci yaakaar lool. Cheikh Anta Diop, Sey Latir.
Siburu ak yenn xeetu feebar yi nga xamante ne matt-matt yoo koy joxe, yu mel ne ay dengue, ay chikungunya, feebar yooyu fii ci Sénégal nee nañu fii ak atam 2030 feebar yooyu dinañ ko jële ci réew mi. Ay chercheurs, ay doctorants ak ay étudiants yi nekk fii ci université Iba Der Thiam bu Thiès, ñoom ñoo ci saytoo ko xeltu ci lu ñuy wax modélisation mathématique appliquée, ba daanaka résultat yi de jur na njariñ.
Muy feebaru siburu ak feebar bi ñuy wax maladie tropicale négligée, muy feebar yi nga xam ne ministère de la Santé dafa jël engagement, waaye également dafa tëral ay plan pour que fii ak 2030, su neexee Yàlla, ñu mun fa àgg ci àgg ba nga xam ni bépp Sénégalais wala Sénégalaise bu yeewoo ci Sénégal dina dund te siburu du ko sonal, waaye tamit feebar yi nga xam ne maladie tropicale négligée du leen sonal. Te loolu am nañ ci yaakaar bu baax ndax Yàlla may nañu ay borom xam-xam.
Kii di Jean-Louis Ndiaye, di professeur ci UFR science ak santé ci université Iba Der Thiam bu Thiès, nee na de ay jumtukaay yu wér te ñu xarañ ñoo ci liggéey.
Ay ndaw yu xarañ lañu am ci ay mathématiciens, ay statisticiens, ñu ngi leen di tàggat. Am na ay résultats ndaxte gis nañ programme de lutte contre le palu bi ñu waree def benn programme traitement de masse Bakel, dañu ñëw laaj ñu nañu naka lañ ko mën a defee nu mu gën a baaxee. Suñu benn étudiante moo defar benn modèle, semaine bi lañ ko war démarrer, ñaata cycle de traitement la war am.
Fi siburu li muy faat ci doomu aadama fii ci Sénégal bari na lool, ak yeneen xeetu jàngoro yooyu nga xamante ne matt-matt yoo koy joxe. Nee nañu daañu def seen kéemtalaay kàttan ba feebar yooyu ñu faagaagal ko fii ci réewum Sénégal.
Cheikh Anta Diop, ñu waxaat ci référentiel Sénégal 2050 bi ak gis-gis yu waroo diggante ñaar ñi seen xam-xam màcc ci wàllu koom ak ñu mu xeetool. Kenn ki Seydina Alioune Ndiaye lay wuyoo, keneen ki Abdoulaye Seck di sa Prera. Adja Diallo ànd ak na ñoom ci reportage ci leeral.
Ñaari économiste, ñaari gis-gis ci plan Vision Sénégal 2050. Seydina Alioune Ndiaye moom, laaj bi mu samp mooy fan la nguur gi di jëlee 18 milliards yi nga xam ne moom la annoncé.
18 000 milliards yi, yaakaar naa ne il faut demander ça aux nouvelles autorités, parce que ñoom liñ dégg ci li ñu wax mooy 18 000 milliards yi, 12 800 milliards, à peu près 13 000 milliards yi, état moo ko nar a joxe. Yeneen 6 000 milliards, à peu près 5 700 milliards, ci secteur privé lañ koy xaare. Mais secteur privé national la ñu wax, pas secteur privé sénégalais, parce que secteur dafa am différence foofu. Secteur privé national, entreprise étrangère mën na ñëw créer fi société, bokk ci secteur privé national. Mais li ëpp solo mooy secteur privé sénégalais, nan nga leen di jàppale, nan ngay xoolee.
Papa Abdoulaye Seck moom, li mu gis mooy état bi, option bi mu jël mooy bu baax bi. Économiste bi jàpp ne ci wàllu financement sunu économie bi yoon am na rupture bu am solo.
Donc loolu nag nekk benn innovation boo xamee ne tey jii nii mën nañ ne c'est une rupture, maanaam am na lu ko wuutale ak plan Sénégal émergent bi fi jóge. Ndax boo ko comparé ak plan Sénégal émergent, ñoom kat ci plan Sénégal émergent jàppoon nañ ko ne am na ci benn pàcc boo xamee ne dañoo waroon dem ci tubaab ya foofu ñu woowee Groupe consultatif de Paris ngir ñu jox leen ko. Ndax ci premier plan d'action prioritaire bu plan Sénégal émergent, bëggoon nañ jëli 1800 milliards ca Paris. Ci deuxième plan d'action prioritaire bu plan Sénégal émergent, nguur gi fi jógee bëggoon naa jëli 2800 milliards ca Paris. Waaye léegi nag nguur gu bees gi nag moom jàpp na ne amul dara lu mu war a jëli ji ci Groupe consultatif de Paris. Lépp luy 18 500 milliards yi, moom moo ko war a fàggu ak ñi nga xamee ne ñooy investir ci réew mi. Loolu nag nekk na loo xamee ne fépp fi ñu waxee moom sa réew, lu am solo la ci discours bi ñu déglu ko, wante tamit war nañ ko analyser, xool ndax lu mën a nekk.
Ci wàllu inflation, taux de croissance ak création d'emploi, Seydina Alioune Ndiaye jàpp ne nguur gi dafa xaw a manqué ambition.
Parce que war a def fii ak 2050 ay taux de croissance de 6 % nekk na loo xam ne lu tuuti la, ndax dëkk boo xam ne inflation bi déjà minimum c'est entre 1,5 et 2, nga am taux de croissance démographique, mooy nit ñi ni ñuy yokkoo, nekk ay 2 2 3 2 7. Donc boo bëggee am croissance de 6 à 7, c'est pas très ambitieux. Donc boo bëggee aussi fii ak 2050 nga créer juste 700 000 emplois, alors que yow année mu ne, at mu ne, 350 000 nit jeunes dañuy ñëw sur le marché de l'emploi. Donc rien que sur les 10 ans day nekk 3 millions 5. Boo ko yokkee sur 20 ans, tu es à 7 millions, et sur 25 ans, c'est plus de 7 millions, 7 millions 2, 7 millions 3. Donc yow presque 10 % nga ne ci ngay créer emploi ci 25 ans. Donc loolu des na ambition.
Innovation ci wàllu financement sunu économie, waaye tamit Sénégal réew la boo xam ne bor yi daanaka dafa xaw a jéggi dayoo.
Wante tamit war nañ ko analyser, xool ndax lu mën a nekk la. Ndax bi ñu analyser Sénégal tamit, xam ngeen ne guddi ñu toll nii Sénégal dafa nekk ci bët bu bët bëtu setagul. Sénégal dafa nekk ci ay jafe-jafe. Ñoom si régime bi wane nañ ko, présenté nañ ko. Mais jafe-jafe yooyu boo ko analyser, dañuy xool ndax 12 800 milliards fii ba 2029 état Sénégal mën na koo fàggu. Loolu nag am nañ ci ay xel ñaar. Xel ñaar yi mooy ñoom déjà Sénégal tey guddi ñu toll nii bor bi daf ñoo xoj. 100 boo jël suñu am-am, 57 yi dañ koy fayee li nga xamee ne mooy bor chaque année at boo jël. Te fii ak 2027, 2025, 2026, 2027 war nañ fay 8125 milliards ci bor boobu. Kon loolu day wane ne que ne suñu état amul yenn mën-mën yi ngir mën a lever ay fonds yoo xamee ne dina mën a financer le projet. Donc bu ñu tollee foofu nag, kon foog ñu xalaataat ay sources yoo xamee ne tey jii nii dinañ ko mën a teg ci kaw table bi, ndax li fay sës rek su boobaa mooy demaat lebi.
Bor yi xocc réew mi te mu mel ni Sénégal dépassé na limite yi nga xam ne moom lañ ko tegaloon ci wàllu lépp. Lu fi sës mooy xalaat ci espace UEMOA bi yeneen yoon yoo xam ne dinañu mën wëyal financement économie bi.
Wax ci tàggat yaram ak championnat karting, xeetu dawal oto la, course auto. Ren ji dana am championnat boo xam ni daañ ko tàmbali novembre bi ñu dëgmal ba weeru juin 2025. Chrono Racing Club, Abdourahmane Ly moo ko siiwal, moom mooy njiit li. Ñu teewlu ay kàddoom gannaaw laaj ak tontu gu dox digganteem ak Cheikh Sadbou Diarra.
Jafe-jafe yi ñu am mooy daaw déjà defuñu championnat parce que amuñu woon assez de concurrents, mais ren jii yaakaar nañ démarrer. On a posé un calendrier de six de huit courses qui vont démarrer à partir de novembre 2024 à juin 2025. Ñu ngi ci loolu, yaakaar nañ am nañ ci yaakaar, yaakaar nañ dina sotti incha Allah. Jàppandalu autorités yi gisuñu ko parce que jàppandalu ñun club lañ, jàppandalu autorités yi dafa war a jaar ci fédération bi. Bien que man fédéral la, je suis représentant fédéral, mais jàppandal bi gisaguñu ko, ñu ngi koy yaakaar nag, am nañ ci yaakaar.
Ñu leen di gërëm di leen sant ci kóolute beeg ànd ak xibaaru marax yi fii ci TFM, Télévision Futurs Médias, ci kilifteef rédaction bi, chef d'édition Ibrahima Kane, ci régie bi Pierre Da Silva. Ñu leen di ñaanal fanaan jàmm.